Waaye doonatul koom. Bu dee ku ci mel ni Gallo Ba, dégg naa muy lay naan Ousmane Sonko moom woo li tax may dem, dama bëgg a sauver Mbacké. Gallo, waa Mbacké daañ la wan ni transhumance mosuñu koo bëgg te duñ ko bëgg ci seenu dund. Gallo mooy meeru Mbacké, Macky Sall def ko DG, Macky Sall def ko ministre, lu ne Macky Sall defal ko ko ci teranga. Mbacké li muy rëy rëy ak Touba, moom sel la ci Macky Sall tànnoon, óolu ko. Bu doon yónnee sax, moom lay jiital ci délégation bi muy yónni ci sëriñ si ngir def ko nawle. Gallo moomu moo xëy wor Macky Sall ne ko li nga yoroon jeex na, Ousmane Sonko moo yor mboqos bi, moom lay seeti. Génn di ko layal naan waa Mbàkke dañ maa sas, sas biñ ma sas. Gallo, waa Mbàkke yàgg nañu laa sas te boobu Ousmane Sonko mi ngi xëccoo. Waaye nag xel dina teey ndax ñu bari neewoon nañ portable Ousmane Sonko ba gisoon nañ ci ay envoyé Gallo Ba. Kon bu defee lii tey dina dëggal ñi nga xamante ni si ñoo waxoon wax ju rëy jooju. Beneen bi ci des, gis nañ ci ku ci mel ne Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka moom màggatum alpulaar la, nañu màng mu ne iyo màngaani iyo. Moom mairie ba dafa nekk ku ñëw mun la mag yow ànd. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee newoon na ko ñoo ànd, kii di Macky Sall ñëw mu ne ko ñoo ànd, Ousmane Sonko ñëw tey mu ne ko ñoo ànd. Mais moom mën nga ko comprendre ndax da nga naan Touba du contre pouvoir, ki yor mairie bi du ko contre. Te Touba ki yor mairie bi du dañ ko fay teg par vote, Serigne baa ko fay teg. Waaye ñi nga xam ne ay politiciens nañ, dañoo politique ba jot ci commune, ku ci mel ni du maam Boy Diao, nga xam ne dara taxul mu dem ci Ousmane Sonko, du gëm-gëm, du bëgg gum bëgg Ousmane Sonko, du dafa bëgg a dem, waaye mairie bi la bëgg a consommer waat. Ku ci mel ne Doura Baldé, yàgg a xëccoo ak Mame Boye Diao, gis ni moom bu desee ci opposition bi daañu jàppale ki nga xamante ni si mooy Pastef ya fa nekk, ñu xañ ko mairie bi. Kon mairie bi moo ko tax a dem Pastef, waaye du askan wi, du Pastef, du Ousmane Sonko, waaye intérêt personnel la. Loolu nag waa Kolda mbéjum kanam lañ leen def, borom mu koy fajal boppam. Ñoom ñooy sanctionné ñi nga xamante ne si ñooy Mame Boye Diao ak Doura Baldé ci élection législative yi, wooteel opposition bi ba ñu xam ni nit ñi mën ngaa goree di, waaye doo goree di ba pare nag ànd ak ñoom def leen ay jaam. Te nag attention, mën nga nekk jaam yow, waaye saw nit nag waroo leen a defaale ay jaam. Ku ci nangu nag topp sa ginnaaw pour 2000 yi nga koy may, pour 3000 yi nga koy may, pour 10 000 yi nga koy may, tax mu doon jaam, su boobaa jaam bu amul njëkk la. Loolu la ñuy wax gor benn tànk. Te li garaaw faa ci transhumance mooy xoolal waa Pastef, dañuy yéen bëgguñu leen, yéen a ñëw waaye yéen a indi seen bopp. Ñoom ñu ne da ngeen ñoo bëgg, dañuy ñëw force. Ousmane Sonko génn Thiès ginnaaw bu ñu toroxalee maire ya fa nekk, ne leen du ngeen fi jëlee kàddu yu xool leen défendre leen. Kon moom moo wane ni moom bëgg na transhumance, donte waa Pastef nee nañ ñoom bëgguñu leen. Comme li kii wax Sirif, maanaam Kalidou wa
Aliou. Aliou.
Aliou Diouf, Aliou Diouf.
Aliou Diouf, voilà. Muy waa Pastef, Ousmane Sonko dafa yàgg taxaw na bëggul transhumance, waaye li mu def ci 7 mois yi ñu gis ko ci élection législative yi mooy wàccu. Moom dañuy wàccu ba mu forox. Waaye dama gis ne da nga wàccu ba wàccu ba yàgg fa mu saxee, nga jëlaat ko naanaat ko ngir lan? Da nga amul pexe ci li nga gis. Ñàkk pexe bi mooy élection législative yii, ku dul woon Ousmane Sonko bu nekkoon ci position bi mu nekkoon, il faut mu jëm a Père Ndiaye gars yi, waaye ñi mu Père Ndiaye ñoo ko jarul, muy waa APR. Dafa fàtte ni ñi transhumé ñëw ci moom ñëpp dañu ñàkkoon seen base ci présidentielle yi, lan nañ ko mën a apporter? Dafa fàtte ñi transhumé ñëw ci moom ñëpp ñoo ko doon saaga démb ak bërki démb, doon ko xas, lan nañ ko mën a apporter? Dafa fàtte ni ñi transhumé ñëw ci moom ñëpp démb ak bërki démb, moom Ousmane Sonko ñoom la doon jokkalanteel ay kaddu yu ñaaw. Tey bu ñu jógee ñëw ci moom, lan nañ ko mën a apporter? Dégg nañ sax Gallo Ba un jour mu ne du mës a dem Pastef. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Ousmane Sonko mi jiite Pastef amul xam-xam, njàngam yorul, déggul tubaab, matul njiit, kon moom du mas a dem Pastef. Boobu moom mi ngi APR, Macky Sall moo yoroon pouvoir bi.
Très bien.
Muy gis boppam. Léegi nag ñii fi nekk nga xamante ne si ñooy coalition yi ci gën a mag, tama nag damaa gëm ni bari na coalition yu ndaw yoo xam ni ku leen voteel ba ñu am benn député, foofu lay daanelee, dañuy dem jébbalu ji ci Ousmane Sonko.
Très bien.
Man loolu lu ma gëm la.
Très bien.
Lu ma gëm la. Ku ci mel ne Abdoulaye Sylla, yàgg naa ko wax, muy ABS, képp koo xam ne da nga ragal woteel Ousmane Sonko, bul ko woteel. Xam nga lu tax ma wax loolu? Mooy ki nga xamante ne si day opposé te doo ko mas a gis benn yoon ci combat opposant yi, kooku man dama gëm ni waxtu woo taxawee votel ko, ala kulli xaal day mujj dem ci pouvoir bi. Thierno Alassane Sall, ku ñu naw loola, mosoo ko gis ci lu ñàkk fayda. Keroog bi ñu téyee Bougane Tamba di ko atte, gis nga ko, dalay leer ni kii moom ak waa Sàmm Sa Kàddu, moom ak Takk Wallu, moom ak coalition bi nga xamante ni mooy Jàmm ak Njariñ.
Ak ñoom nekk nag, ah yow mi nag, waa Palen bi nag, sama mbokk mi nag. Ah Maa ngi ne teg déet doo daaneel.
Ma daaneel. Ak kan?
Lim ma.
Très bien.
Diegane Sène.
Diegane Sène, d'accord.
FDR.
Professeur Diegane Sène, waaw, baal ma dugal ko.
Da ngaa taxaw di ko seetaan.
Mais surtout Lat Dior ngay di surtout Lat Dior, di surtout Birima.
D'accord, Diegane Sène, voilà, dama ko fàtte woon.
Da ngay toog.
Ak Diegane ak Diegane, ñooñu dama gëm ni.
Ànd ak soxna Ayda Ndiaye mi toog.
D'accord, soxna Aïda mi ngi toogal boppam. Ñooñu dama gëm ni.
Très bien.
Ku leen jàppale tey ba ñu dem.
Benn coalition la ñuy doon assemblée te dañ fay teew pour bëgg-bëggu askan wi. Ndax nag ku ci mel ne Sàmm Sa Kàddu dafa wax lu am solo, dane moom waxtu wu gañee day criminaliser góor jigéen.
Fa laa doon di jëm sax.
Day criminaliser góor jigéen. Président Bougane Gueye Dany def point de presse na ko Ousmane Sonko 24 heures laa la may nga génn wax ne di nga criminaliser góor jigéen, kenn du ko dégg, kenn déggagu ko. Ñu gis Sàmm Sa Kàddu wax ne bu ñu gañee dañuy criminaliser fen, muy lu ñu soxla lool. Képp ku fenati askan wi nañu la yóbbu ci kanamu procureur ñu atte la, ndax fene ngi sonal réew mi. Ñoom ñu ne bu ñu gañee dañuy fexe ba sàcc yu njëkk yi ak sàcc yi fi nekk tey ñu taxawal benn kuréel boo xamante ni si dañ leen atte, muy haute cour de la justice, muy lu am importance. D'abord muy ñett yoo xam ne day doy sëkk nit ñi woteel ci opposition bi. Beneen bi am solo mooy criminaliser góor jigéen.
Yaa ngi campagne de.
Waaw, maman, campagne nañ toll. Ngeen campagne bi dafa jeex.
Ah, kon kay xaw ma woon.
Koy campagne.
Non, campagne ñu ma campagne, non, ma yaa ngi campagne.
Yaa ngi campagne.
C'est-à-dire damay def analyse ci étape par étape, toll ci Sàmm Sa Kàddu, nga dema yaa ngi campagne, man la ci moo lañ toll. Su ma jógee ci Sàmm Sa Kàddu dem Takk Wàllu, dem ci coalition yi, c'est-à-dire FDS, voilà, dem ci c'est-à-dire ku ci mel ni Bougane bu taxawee wax ci ngóor jigéen, xam ngóor jigéen lan moo tax mu am importance, ñu war ci arrière tuuti.
FDS.
Ma daaneel foofu, ñu war ci arrière tuuti. 2022 dañu gis ni opposition bi, Ousmane Sonko nekkoon ci kanam, moom la doon campagne. Ñu gis 2024 tudduñu ko benn yoon. Ñu gis Makhtar Sarr biñ ne ana waa sàmm sànq jikko yi, bu leen juum, ana waa sànq jikko yi.
Sàmm jikko yi lañ ko xamee de.
Sànq.
Sàmm jikko yi lañ ko xamee.
Waaw, man sànq jikko yi laa xam.
Très bien, yow moom nga xam ne ñun moom bii lañu.
Waa sànq jikko yi, biñ ne bi leen Bougane laajte, ñu gis Makhtar Sarr génn ak jàllaabeem di leeral Bougane ni ko bisteel ñëwoo dem nañ Sen TV dem, loolu lépp dëgg la. Waaye Makhtar, loolu lépp Bougane waxu ko, dani ana waa sàmm jikko yi, ndax li xewoon 2022 wala 2021 ba tax ngeen génn, lu ko raw xew na. Gis nañu góor jigéen ñi def sele ba yoon Sénégal te déggul ñu ngeen wax. Ñu gisaat Ababacar génn moom it bind ci page Facebook am, songaat Bougane. Ababacar, Bougane li mu wax mooy yéen waa sànq jikko yi ana ngeen, li xewoon 2020, 2021, 2022 lu ko raw xew na. Góor jigéen ñi def nañ sele ba yoon Sénégal te amul. Lii nag xam nga lu muy wane mooy ñoom waa sànq jikko yi dañoo yaboon Macky Sall ñeme ko, te Ousmane Sonko mii fi nekk ñemewuñ ko. Xam nga lu tax ñu ragal ko? Ñett tax ñu ragal ko mooy xale yi ànd ak Ousmane Sonko dañoo gaaw ci saaga la. Xale yi ànd ak Ousmane Sonko dañoo gaaw ci dugg sa vie privée, lëj mbët la. Xal Ousmane Sonko dafa gaaw ci ay avocat am jóg porter plainte, moom la ñu def Madiambal Diagne. Tey nag xam nga lan lay wanewaat rek ci lii xew lépp mooy ay ustaas yoo xam ni, ndax bari na ci ustaas yu nekkoon sànq jikko yi, ndekete ustaas yi ñu ci bari ay commerçant lañ. Commerçant mooy lan? Diine ji mën nga ci am kër, diine ji mën nga ci am ay soxna, diine ji mën nga ci am ay oto yooyu dawal, diine ji mën nga ci am salaire, waaye bu xeexal diine jotee nga ragal ku la saaga wala ragal ku la xas wala ragal ku génnee sa mbóot, nga dem làqatu xool ki nga xam ne jàpp nga ni wax na ci yow te jàpp nga ne amul ku la saaga ndax moom ay nitam dañoo yaru tegu ci yoon, nga son ko tout le temps. Loolu soxlawuñ leen ngir diine. Ñi ngi leen doon njëkk xaar bi Cheikhou Omar Diagne génnee ne dañuy jubbanti mbindum Serigne Touba ndax dafa dëng, dañuy jubbanti mbindum Maam Alaaji Malick ndax dafa dëng, ba waa Tiwaawoon wan Ousmane Sonko ni ko ñun pare nañ ci yow, dañuy jubbanti mbindum Maam Limaamu Laay, jubbanti mbindum mag ñi, ngeen ne patt ci seeni micro. Kon tey bu ñu leen laajtee ngeen génn, da ngeen a nekkoon ci roq amoon kerse génn, waaye Bougane war ngeen ko sant ndax génnewaat na leen ci kerse googu ngeen nekk, waaye dañ leen ciy daal di delloowaat. Tant que waxu leen ci góor jigéen mun leen a jóg ci kerse gi, ndax da ngeen a boot bukki topp boot bukki xaj topp la mbaw la.
Très bien. Alors ci loi yooyu, madame Adji, ci yenn loi yi nga xamante ne
Non, Adji Mbergane Kanouté tooñ na ma. Madame Aïda.
Aïda Ndiaye, voilà, maaxallaa ñu ngi doon mu ngi noonu, maa ngi jégalu Adja. Alors ci li nga
seen verre yi quoi.
Waa xam naa, waaye maa ko daal te maa ko gën a jikko.
Actuellement gars yi nangu ñoo nduroog moom de ah.
Déedéet.
Waaw, mu ngi noonu. Donc ñu nekkoon itam ba tey ci lancé bi ñeel wàllub campagne bi, mais également tey ci virage bu mujj bi nii, lan moo war a doon seen taxawaay? Parce que peut-être am na ñoo xamante ne xamuñu vraiment kan mooy professeur Diegane, xamuñu tey buñ doon di voter yéen ñi toog fii nan la ñuy koy defee ak fan la ñuy voter, mais am na ñu ko xamul quand même.
Am Djibo Ka xam.
Voilà, donc par rapport à ça, président Lamine Gueye.
La sopp la.
Alors naka ngeen ko nar a defee pour askan wi mën leen a xam?
Waaw, sur la loi bi mu wax léegi, sur la loi, bëgguma ko sax di tudd.
Criminaliser l'homosexualité.
Bokkul ci sunu programme, ndax ku nekk ak sa programme, waaye bu ma nekkoon assemblée, buñ koy voté en tant que jullit, dama koy voté et je l'assume.